Dal leen ak jàmm, ñu dikk ak yéen ci li gën a fës ci yéenekaay yi, doore ko ak njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi jël dogal ngir wàññi dund gu cher gi ci biir réewum Sénégal. Walf Quotidien di ñu ko xamal, daal di xëy fësal ci xëtam bu njëkk nataalu njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Mu ne nag moom daal dina jël ab date, Diomaye prend date, noonee la ko fësale ci xët bi. Président Macky Sall bi fi nekkoon moom nag mu ngi jóg ngir nasaxal parti bi di APR, ndax nag réewum France lay liggéey jamono jile. Kii di avocat bi di maître Khoureychi Ba nee na nag boobule parti di APR, ci li mu fi def ci ay jéye, dafa war a tax ñu daal di koy dissoudre, daal di koy jële ci biir réewum Sénégal. Walf Quotidien dikkaat ci Sud Quotidien nañu première nomination en conseil des ministres de Diomaye Faye. Mu ne le grand chamboulement, maanaam njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal daanaka lu bëri bëri daal dina koy soppi ci biir réewum Sénégal ñeel yenn nomination yi. Lu jëm ci haut commandement de la gendarmerie, général Moussa Fall daal dinañu koy dàq. Sud Quotidien moo ñu ko xamal. Le Quotidien yéenikaay nañu futur référentiel des politiques publiques, le projet en chantier, le document achevé dans 5 mois. Document bi ñu war a xaatim lu jëm ci wàllum projet bi ñu fas yéene tabaxewaat réewum Sénégal fii ak 5 weer dana yomb. Ñu ne nag ñu ngi koy daal di xaatim, ay experts yu nekk ci biir réewum Sénégal ñoom ñoo jagloo lu ni mel. Ki xam ne mooy jiite boppule projet di ilimaanu jëwriñ ji Ousmane Sonko ak communauté technique bu am juróom benn ministre. Le Quotidien yéenikaay dikkaat ni ñu nag général Martin Faye moom la ñu nommé jamono jile au commandant de la gendarmerie nationale. Ki fi nekkoon au commandant di général Moussa Fall moom nag daal dinañu koy dàq. Le Témoin quotidien nañu direction de société nationale, le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dagg na ay bopp, indi ñeneen ñu yees. Lu jëm ci wàllum spoil système bu nouveau président de la République, loolee nag tàmbali naa dox. Le Témoin yéenikaay nañu port autonome boobu Dakar, RTS, APIX, caisse de dépôt et de consignation, AIBD, SAPCO, ONAS, domaine, les pôles urbains de Diamniadio. Mu ne nag foofu fépp njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye indi na fa ay coppite, nomination ci ay poste stratégique. Enquête quotidien nañu Sonko place ses hommes, ay nitam la daal di dugal. Enquête quotidien noonee la ko xamle. Tribune yéenikaay nañu près d'un mois de la magistrature suprême, l'heure des récompenses, maanaam njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye tàmbali naa récompense ñi mu àndaloon ci biir xeex bi, waaye tamit tàmbali naa dagg ay bopp. Am na ñu bëri ñoo xamante fi mu toll nii daal dina leen tabb nag. Ku demee ni Waly Bodian moom la ñu yóbbu ca port ba, Fadilou Keita caisse de dépôt et de consignation, docteur Cheikh Dieng moom la ñu yóbbu ONAS, Pape Alé Niang ca RTS, Bamba Dièye ci AIBD. La Tribune yéenikaay noonee la ñu ko daal di xamle ci livraison bu jour bi lee. Teral Quotidien nañu le général Fall limogé, dàq nañ ko, moom mi fi nekkoon jiital gendarmerie nationale. Le Dakar waa nañu nag nouvelle nomination, Diomaye secoue le cocotier, maanaam nag daal dinay gësam li nga xam ne moo di garabu koko gi. Ñu bëri dàq nañ leen, indiwaat ay bopp yu yees ci wàllum administration bi. Vox Populi nañu ak début du vaste chamboulement au sein de l'État, maanaam nag nguurug Sénégal tàmbali na jële fi ay nit ñu bëri ñoo xam te ñoo nekkoon ci ay bopp direction générale, indi ñeneen ñu yees. Lu mu ne le projet étend ses tentacules ou les directions, maanaam ñu bëri bëri fi mu toll nii nag daal dinañ leen di tabb, ñeneen ñi nga xam te ni nekkoon nañ ci ay bopp direction ñu daal di leen fiy jëlee. Les Échos yónnekaay nañu vie chère, loyer, emploi des jeunes, njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye fi mu toll nii nag daanaka lépp la jàmmaar lool nit ñi nga xam te ñu ngi tàmm ne ngunum ngunumi ci suuf jafe-jafe yi réewum Sénégal di dund. Waaye moom njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye tamit daanaka tàmbali naa xoolaat lu ñem ci yenn direction générale yi ci biir réewum Sénégal, ndax nag ñu bëri daal di leen wàcc, indiwaat ñu jees. Le Mandat ne ñu coopération entre le Sénégal et le Fonds monétaire international, duo Sonko Diomaye dans l'expectative. Ñoom nag danañu daal di dalal ci fan yii ñu dëgmal ay nit ñu jóge ci Fonds monétaire international ngir jano ak kii di Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye, waxtaane lu jëm ci wàllum koom ci biir réewum Sénégal. Le Public nañu le général de division Martin Faye aux manettes, daal dinañ koy tabb nag mu wuutu kii di général Moussa Fall. Waaye itam Le Public dikkaat na ci jafe-jafe yi amoon ci réewum Sénégal diggante mars 2021 sunu joon yàlla tey, di ay fitna yu amoon ci biir réew mi. Moom njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di ñuy jël dogal ngir nag daal di indil ndàmpaay ñi gaañu woon ci yooyu les manifestations. L'As Quotidien nañu le coup de balai, balai ga day daal dinay faxas ñu bëri bëri ñu nekkoon ci biir administration boobu Sénégal. Ñu bëri rek daal dinañ leen di dàq, jëlee leen fi, andi ñu bees. Dakar Express nañu baisse des prix des denrées et réduction des coûts de la vie, Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dinay nag tàmbale mbir moomu de ngir nag fexe bu wàññi dund gu cher gi ak li nga xam te moom la askan bi di jëfandikoo. Le Réveil Quotidien ne lu général Moussa Fall day nekkatul njiitu gendarmerie nationale, daal dinañu koy dàq ca bopp ba. Émeute de 2021, 2023 ak 2024, loolee fi xewoon ci ay jéye, njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye nag daal dinay jël dogal ngir ñi fa am ay gaañu gaañu mu daal di leen andil ay ndàmpaay, ak ñi nga xam te ni nguuru Sénégal daf leen tegoon loxo ci lu jaadul, ñooñee ñëpp njiitu réew mi fas yéene leen andil ay ndàmpaay. Le Point Actu ñu le dialogue suit son cours, njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak mu wuutu di président Macky Sall, ñoom nag ñu ngi wëyal seenub dialogue, di waxtaan, di xool nu ñuy indee jàmm ci biir réew mi. Yox Yox Quotidien nañu le président Diomaye secoue le cocotier.
Des directions, maanaam lépp lu jëm ci wàllu ay direction générale fii ci réewum Sénégal dina yu ci am ak coppite. Yor Yor Quotidien daal di fësal listub ñi nga xam te ñoom ñoo di jëwriñ yu bees yi ñu tabb ci yenn administration yi. En relief dikkat ne ci ndajem jëwriñ yi am niki démb ca palais de la République, mu ne ñu Bassirou Diomaye Faye ordonne un plan d'urgence opérationnel contre la vie chère, daal dina tàmbali ay liggéey ngir nag wàññi dund gu cher gi ci biir réewum Sénégal. Waaye itam en relief fësal ci xëtam mu njëkk nataalu Pape Alé Niang, journaliste bi nga xam te moom la ñu tabb jamono jile mu war a jiite kër gii di Radio Télévision Sénégalaise RTS 1, wuutu fa Racine Talla mi nekkoon directeur ba. Le Point yéene kaay moom nag xëy na dikkaat ci lu wàllum un commandement de la gendarmerie nationale, mu ne général Martin Faye moom la ñu jox bopp ba jamono jile, wuutu na fa kii di général Moussa Fall. Lii Quotidien xëy nag ci scandale bu am foofee ca Mbuur, fa nekkoon ca tribunal ba, mu ne suuf sa nag dañ ko daal di pasar pasaree. Terrain boobee nga xam ni toll na ci 2500 mètres carrés te njëgg lu mu néew néew ñu xayma woon ko ci 500 million, mu ne nag daanaka dañu ko mayee ndax la ñu ko jaayee nag tollul nen. Opération boobule nag dañu ko def ci sutura, kenn yëgul, ndax nag ab centre commercial moom la ñoo fas yéene def foofee. Bés bi yéene kaay nag ne ñu kii di njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ramassage daal la def, maanaam faxas na li fi nekkoon ci administration bi, andi ay bopp yu yees. Noonee la ko Libération yéene kaay moom itamit xëywaat, mu ne le chamboulement, ñi nga xam te ni tabb nañ leen yees ci administration bi ak ña ñu fa wuutu. Libération yéene kaay moom itamit xëy na daal di fësal boobu lépp liste. Le Soleil yéene kaay moom itamit xëy dikkaat ci manifestation yi amoon diggante janvier 2021 jàpp février 2024, mu ne indemnisation des victimes annoncée, njiitu réew mi fas yéene na andil ndàmpaay ñi nga xam te ni am nañ loraange ci yooyu lay manifestation. Ci biir Le Peuple yéene kaay, journaliste bii di Madiambal Diagne nee na nag projet bi nga xamante ni moom la njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Ousmane Sonko doon dikk askan bi, mu ne loolee day ay naxee mbaay la, dara amu ci, benn projet mësul am. Liom nag ni ñu doxale jamono jile mooy mu ngi sàkku ci jëwriñ yi, ministre yi, ñu daal di xoolaat naka la ñuy doxale, waaye tamit gën a defaraat seenu toogee. Mu ne ndax nag projet bi ñuy wax naan projet bi, projet bi, boobule projet dara amu ci, amul benn projet boo xamante ne nii njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Ousmane Sonko amee nañu ko ngir daal di doxal réewum Sénégal. Daanaka fi mu toll ni dañuy lambaatu rek ngir xool naka la ñuy def ba teg ci taabal ji benn ba projet boo xamante ni moom la ñu fas yéenee doxal. Stade yéeni kaay xëy na ko fësal ci xëtam bu njëkk nataalub gaynde yi nga xam te ni ñoom ñoo di Mamadou Niang, Moussa Sow, Papis Cissé, Sadio Mané. Mu ne nag ñooñee bokk nañ ci buteur yi nga xam te ñoo gënoon a mag ci juróomi championnat yi gën a mag ci biir Europe. Mu ne nag le Sénégal nostalgique de ses champions, noonu la ko Stade yéeni kaay xëyee fësalee. Mu nekkoon li gën a fës ci yéeni kaay ñu doon leen ko jukkee. Jërë ngeen jëf ci topp bi, di leen jox dig daje ëllëg incha Allah. Jërë ngeen jëf.